Dem porter ji plainte yaa ngi ci, mais loolu moom après tës dinañ ci waxtaan. Ay ca Tribune yéenekaay dafa ñëw doore ko ca kaw, Free Bougane, nañu bàyyi Bougane. Tribune yéenekaay man ko def à bas les lois liberticides. En tout cas yéenekaay bi daal na ciy dikk. Tribune nag daal di ñëw ci gëm sa bopp, incarcération de Bougane à la prison de Tamba. Société civile bi, communauté internationale bi jël nañu xeex bi, jënd nañu ko. Neen ñoom ci boppam, ku leen jox ñu jël, ku leen joxul ñu jël, ndax Bougane dafa war a génn fee mu ne. Bougane dans une cellule surpeuplée avec 48 autres détenus, amul 300 mètres carrés.
48 sympathisants nañuy doone rek.
Moo ma jaaxal na.
Kese ak seeni njaboot. Yii moom da lay yokkal lu dul ay nit.
Paquetage lañ ko bëgg def, lañ ko yóbbu, paquetage la.
Ñii dinañuy nekk ay militants, ñii nekk ci responsable.
Mais li du dara, Mame Mbaye, ci
PDG.
Du dara, Mame Mamadou Dia.
Dañ ko bëgg a briser rek, mais dañ
Mais c'est flagrant, mais au moins nga am noo ko defee, c'est flagrant.
Dañ koy yokk doole rek.
Boo xoolee Mamadou Dia day nettali ci mémoire bi, suñu maam Mamadou Dia, bi ñu ko yóbboo ci région boobu. Prison day am koo xam ne nii ci pénitencier yi daan xëy di gas benn kàmb. Di xool Mamadou Dia, mel ni ko naan ko fii lañ lay suul. Bu xëy di gas mel waaw. Xam nga ni moom loo gis, il manque toujours une dimension à l'homme politique qui n'a pas fait la prison. Da lay dëgëral rek.
Waaw, mais bii niñ ko defee, c'est flagrant. Xam nga fii leader politique bu nekk jàpp nañ ko.
Waaw.
Mais ku si nekk ak ni ñu lay traité.
Ah mais Mame Mbaye, déggoo Olof Ndiaye ne moytul ma jàmbu jekku ay gor. Loolu Olof Ndiaye wax.
Yàlla baax na. Mi ngi 48 détenus ñoo nekk ca biir, xanaa ak moom muy 49. Des conditions d'hygiène déplorables qui mettent en danger sa santé. Aliou Diop démb ñu ngi ko doon dégg, ah jël nañ ko démb, jël nañ ko barka démb, moom chef de protocole bi suma juumul bu Bougane Gueye Dany. Nee na moom heureusement Bougane nekk koo xam ne jàmbaar la. Courage, ku koo xam ne ni courage mi ngeex moom. Nee na loolu moom moo ko tax a dal, mais bu weesu woon loolu, fa mu gis Bougane ak na mu ko fekkee, non, nee na loolu mënu ko muñ. Nee na waa ji mérité wul fi ñu ko yóbbu.
Wallaay.
Lan moo tax ñu téye ko? Nee nañu da doon yóbbu ndimbal, ñu nekk président mi ngi fi. Ma jot ay ordre doo fi dugg.
Cey.
Loolu lañ wax, ay ordre. Man loolu dafa ma jaaxal nag. Mais même donc président comme bu nekkee palais ni Dakar fii.
Waaw.
Bougane warul dugg.
Bien sûr.
Ah parce que dana ko yow la Bougane.
Mais barki démb.
Anta Babacar mi ngi woon ci délégation bi, Thierno Bocoum mi ngi woon ci délégation bi.
Barki démb Jomaay dafa Sonko, Jomaay dafa toog ba pare Sonko ñëw. Loolu dafay briser protocole.
Waaw.
Alors que loolu même pour des raisons de sécurité dañ koy tere. Président bu xasee ba toog kenn war na ñëw ci ginnaawam.
Mais parce que Sonko la.
Waaw, te loolu gën a jege xam nga foofu.
Sonko du Bougane.
Waaw.
Mi ngi des conditions d'hygiène déplorables. Forum du justiciable Babacar Ba, yow dana bëtu woo. Nekkoo société civile u élection de. Société civile u transparence képp de, déedéet. Tëddee ñaaxaanaay. Babacar Ba, Forum du justiciable invite l'État à veiller sur l'intégrité physique de Bougane Gueye Dany. Cheikh Abdou Gaynde Fatma mi ngay woote kii nga xam ne moom mooy Diomaye ak Sonko tandem bi ngir nag ñu génn ci li ñu ne la justice doit encore sauver la démocratie. Loolu Alioune Tine moom moo ko xam ne.
Dëgg la.
Nee na am réew bu demee ba démocratie bi di tàmbalee yànq, waaye justice moo ko war a mën a sauver waaye.
Waaw.
Na justice def la ko war waaye. Alioune Tine, sauver leen suñu démocratie. Alioune Tine moom moo ko wax, société civile. Jamono jooju nag Barthélémy Dias jàkkaarloo taskati xibaar yi, ñoom waa Sàmm Sa Kàddu démb. Non, Barth nag gaynde gi yeewooti na nag.
Gaynde Dakar.
Non, gaynde Dakar yeewooti na nag wala gaynde Sénégal.
Gaynde Dakar ak
Gaynde Dakar nee na le 30 gaynde Tamba lay nekk. Nee na waa ji bàyyil màgget yi te ñëw sa morom.
Waaw.
Loolu boobu moom démb mënuma ko.
Waaw, moom koy.
Bàyyil màgget yi. Màgget yi ngay oo ci ay débat.
Waaw.
Ñëwal si say morom. Mais nag est-ce que niveau yi benn la?
Non.
En tout cas Barthélémy Dias, tête de liste bu Sàmm Sa Kàddu, nee na nous sommes au courant des tractations du gouvernement pour déstabiliser notre coalition. Nee na yëg nañ lépp. Dañ ne cell rek waaye nelawuñu.
Nelaw celli mag du ay nelaw.
Boo leen gisee ñu sàng it da ngeen foog ne dañuy nelaw, mais nelawuñu de. Xam nañu lépp. Gouvernement bi lu muy tëgg. Ndax Sàmm Sa Kàddu coalition bi moo ko teree nelaw.
Waaw.
Mi ngi def lépp pour tas ko, pour déstabiliser ko. Waaye nee na leen dool du jàll de. Démb la Lalla Aïcha Fall tontu, mu ne moom rek moo xamul ne dem na. Non, Lalla léegi moom it day wax de. Mu ne moom wallaay moom rek moo ko xamul de, diril nañ ko cin sax garaawul.
Am na ñeneen ñu dem.
Am na ñeen ñu mel ni ku des sa dem nañ, te gars yi xam nañ ne dem nañ.
Wax xam nañ ne dem nañ, ñoom rek ñoo ko yëgul. Ñoom rek ñoom ñoo ko yëgul. Tribune yéen kay daal di dikk ba tey ca Kaffrine. Nee nañ nañu bàyyi Bougane. Waaye El Hadji Moussa Cissé, député la, responsable politique, nee na Bougane fa mu nekk du place am. Waaye xam ngeen ne kon daf ko woo ci débat. Comme Ousmane Sonko nag moo woote ci débat, Amadou nee na ko ñëwal, nañu toog, nañu waxtaan. Comme nag yéen def seen comédie, yéen a ngi wootante, yéen ñaar ñëpp d'accord ngeen ñu ñoo ngi xippi seen i gët di xool ndax di ngeen ko def wala déet.
Amadou Ba de waayam ja géej waaye moom ma nga ca comme fa muy uti maire moom.
Comme?
Aliou Sall.
Waaw.
La ma ngay porte à porte.
Ah, door na moom.
La proximité gu métti.
Moom Aliou Sall.
Ne moom ñi ngi fi teg moom duñ leen fa teg moom. Te foofu intercoalition bi moo fa am.
Waaw.
Moom Aliou Sall dafa am ñeneen ñu mu teg foofu.
Non, Aliou Sall moo fa nekk comme tête de liste.
Moom comme tête de liste.
Bu Amadou Ba jàmm ak njëriñ. Mais waa gëm sa bopp yeeg ñoom ñii ñëpp fa nañ intercoalition.
Intercoalition bi existé na foofu.
Fa teg.
Très bien.
Waaw. Moom nañ fa teg.
Préparé waale local yi.
Waaw.
Moom nañ fa teg de.
Aliou moom xam nga ne boo xoolee xam ne local yi day ñëwaat de, bu ma ko gisee noonu. Boo xefee day sampuwaat de. Walf Quotidien nee na Barth se paie la tête de Sonko.
Gars yi nee nañ fa teg. Gars yi xamuñu leen.
Kenn xamul ne Madou.
Waa géej waaye.
Omar Faye loolu la wax fee de, mu ne waa ji dama fàtte tur, mu ne kooku moom fu mu bokk. Mu ne waa Pastef ki ñu def teg foofu dama fàtte tur bi nag.
Waaw.
Mu ne kooku fu mu bokk. Mu ne tur bu bizarre. Thierno.
Waaw.
Barth nee na.
Waaw.
Un énarque qui ne parle pas un bon français.
Waaw.
Ku muy waxal foofu Mimi?
Déedéet, waxtu ak Mimi ñi jiite réew mi.
Non, Mimi bu Barth bi quoi.
Ah waaw, Mimi waaw. Non, den jaar ci tur bi. Ñi jiite réew mi dégguñu tubaab. Seen tubaab neexul.
Ñox ma mbéyee yam baadu.
Déedéet, yow kay seen tubaab neex na. Dañuy liir, dañuy bind di liir.
Def mise en bouche.
Waaw, di liir.
Laata ngay def discours.
Waaw, di liir. Bu sa tubaab neexul da ngay Waaw.
Da ngay bind di liir. Jéem ko. Mais heureusement yéen a ngi fi matinal bi di leen fàttali.
Waaw, non.
Bu ñu defee yenn faute ngeen dindi tegal leen.
Am nañu ay conseils mag bind rek, bindkat ñi dàq bind Sénégal.
Mais malgré loolu da ngay gis ay faute ci seen kii.
Waaw, ma ne ñi dàq bind Sénégal ñoo leen wër, dañ leen di fay pour loolu. Xam nga comme doo Senghor, doo Abdou Diouf wala kii, say tubaab neexul da ngay lire.
Mais parfois faute yi ñuy gis na kon xanaa da leen échappé.
Non, moom ma jaaxal surtout keroog benn texte bu président Diomaye lire. Waaw, loolu vraiment da nga ciy compter lu mu dee dee 13 ba 14 fautes.
Mais xanaa loolu ñoo
Ah, foofu na dañu wax dëgg nag. Man mi xamul dara nii sax di ci gis faute yooyu, ñi xam dara bu ñu xoolee lu ciy gis.
Ah.
Ah.
Mi ngi nii de. Barth damay ko dara. Sàmm Sa Kàddu dénonce des conditions de détention inhumaines. Yéen kaay bi daan na si dik transhumance tous azimuts, donc Pastef signe le PDS et l'APR. Yàlla baax na. Ci kanam raw li gët ci kanam. Le mandat offensive nationale et internationale pour la libération de Bougane Gueye Dany. Daanaka nag biti réew, biir réew ak biti réew, ñoom ñëpp porté combat bi. Parce que nee nañu lii ñu gis wala ñu teg ko Bougane Gueye Dany, leader bu gëm sa bopp lay jàmbaar, teguñu ko fenn. Jàpp nañ ko ñu ne déetawaat ñu téye ko ci condition yi nga xam ne ñëpp gis nañ seen, teg nañ ci seen bët. Mi ngi Barthélémy Dias nee na leen nag le 30 dinañ gis luñ mës a gis.
Fii ay.
Débat télévisé, Barthélémy Dias invite le CNRA à l'arbitrage. Kon moom nee na Sonko ñëwal ci say morom, bu dee débat rek ñëwal ñu jàkkaarloo. Moom Barth nee na ko ñëwal ñu jàkkaarloo.
Non, dañuy créer seen opposition fi mu nekk nii.
Waaw.
Ah, foofa na. Gars yi dañoo bëgg créer seen opposition. Opposition bu sedd bi moo leen neex, moo tax ñuy joxoñ Amadou Ba.
Waaw, bu sedd.
Si ñoo ko tey, dañuy joxoñ Amadou Ba pour rek créer seen opposition, bëgguñ genre Bati.
Ah ndeysaan, parce que Amadou nag dafa sedd.
Ah waaw, loolu leen arrangé ñoom.
Dóorul
Ku mel ni Amadou Ba mooy, ku mel ni Amadou Ba mooy leen arrangé.
Amadou dóorul fayewul.
Waaw.
Li mu def daal keroog noonu, toog ci fauteuil bi nii.
Waaw, opposant boo xam ne du
téye micro bi.
Non, déedéet, yéen gisoo leen Amadou de daa dikk xoolal sumi veste bi nii.
Def gaynde gaynde.
Les manches noonu.
Gaynde gaynde.
Lay wax.
Waaw. Amadou mujjee toog.
Moom foofu laa doon jëm. Gaynde gaynde lu fu mujj toog. Amadou dañ la bëgg, xam nga dañ la bëgg, Amadou dañ la bëgg.
Daa day kocc moom am nga fa place.
Mais tey ba ne yii tey Amadou soppeeku la nekk yow.
Dëgg la, yow fii lay mujj.
Vidéo bi dañ ko ut teg ko fii. Mais Amadou dugg na gars yi, Amadou, Amadou.
Mu dindi veste bi.
Amadou dugg naan dugg rek tourné sumi veste bi. Mais déet naa rek mu retraité les masques, gars yi jóg Amadou.
Foo mujj nga de.
Wala Amadou ne nii.
Troisième âge. Caay-caay politique. Xëj na nag caay-caay vocabulaire la am. Waaye.
Moom bàyyi Amadou nekk ci njàmburam mu koy tudd.
C'est que ñoom opposition bii moo leen arrangé wul bii.
Waaw.
Barthélémy Dias arrangé wu leen.
Daa métti kat.
Bougane Gueye Dany arrangé wu leen.
Thierno Bocoum.
Parce que ñoom fa ñu mane. Fa la mane.
Waaw.
Thierno Bocoum arrangé wu leen.
Anta
Bopp bee baax. Anta Babacar day wiccaxu sa kaw ngay.
Waaw.
Xoolal du la may dara.
Waaw, même pas Abdou Mbaye. Abdou Mbaye.
Ah, Abdou Mbaye.
Thierno Alassane Sall.
Très bien, Thierno Alassane Sall.
Ñi wax mbir yi ni mu demee.
Opposition boobu arrangé wu leen de. Ah, waa PUR. Dañ ne tekk rek waaye nelawuñu.
Ah déet.
Jean kii nañu.
Ah,
Jean Michel Sène, yow ARCOP laaj la ay kayit, indi woo ko, nga naan Thierno Alassane Sall na ñëw pour nga génn kayit yi.
Ñoom moom Jean Michel Sène. Moom na tontu ARCOP ba pare.
Waaw.
Moom balaa muy dem débat tontul ARCOP.
Doo tontu ARCOP ba pare.
Da nga mën wax rek. Bindal nga tontu ARCOP wala nga jàkkaar média baa ngi nii, woote rek lañ soxla ñoom. Ku leen woo ñu ñëw nga tontu. Ah, Macky n'a pas fait pire. Bougane dans une chambre surpeuplée. Stoïque, waaw, courageux. Il n'a demandé aucune faveur. Laajul 300 mètres carrés de. Déggoo ko mu ne dama feebar de. Waxul ne man sama sooku suukar yéeg na de.
Laajul télé, laajul frigo.
Yaagul télé, laajul frigo de. Waxuñu fu mu nekk nii, moo ngi nekk ci diggante du ndax dee de.
Grévul de grève.
Gisuma waa Gëm sa bopp def point de presse naan Bougane mii buñ ñu fekkee fii ne dee na duñ ko weddi. Di jooy. Def délégation dem ci sëriñ si naan dimbali leen ñu balaa muy dee. Moom mu génn def point de déclaration ne loolu yëpp ay pexe la woon rek, du moo ko wax. Waxuma ko de, moo ko wax. Te Dakar Arena. Mais Bougane a ngi nii am courage am téye fa mu téye. Dellu ci ginnaaw. Le public nag moo ñëw nag jël mbir yóbbu ko ci public bi. Mi ngi.
Alioune Tine xaw ma lan lay wax waa koñ ba moom.
Al kan?
Ah, jamono jooju moo.
Waaw, Alioune Tine ni mu porté woon combat bi.
Waaw.
Sama yaay Ajaratu Aïda Mbodj, super Linguère. Habib Sy.
Way.
Point de presse jooy.
Way.
Ah, waaw, Yàlla baax na.
Ña nga ca beneen wàll.
Ah.
Léegi non, wax ji du loolu kay. Après kay mooy li ma doon def yëpp stratégie la.
Xam naa bi mu waxee loolu ci Dakar Arena, ñoom xoolante waat nañu. Xoolante waat nañu. Le public nee na fii réew mi jëm neexul de. Ndax yenn jikko yi dañ fi gis, lañ fi tàmbalee gis: amateurisme, autoritarisme, incompétence, les signes avant-coureurs d'un pays en lambeaux. Nee nañ bee boo ngeen takk ceinture yi de, ñoo ngi dugg zone de turbulence. Réew moo xam ne accident yi mu ngay yokk, ministre bi di wër Bougane Gueye Dany ci mbedd yi. Inondation gis nañ ko, immigration irrégulière, incident technique, AIBD scandale, ASER nee nañ scandale amu fi, ONAS, arrestation arbitraire Bougane Gueye Dany, interdiction de marche. Le Sénégal perd son lustre démocratique d'antan et son élite au top. Kon nag jot na solution ñu daal di koy ci nu mu gën a gaawee. Waxuma nag, le public yéene kaay moom moo ko wax. Sama benn jigéen awa, waxuma, madame Diallo, le public moo ko wax. Ñu dem ci Odia. Xam naa ne temps bi nag fu mu nekk nii daf ñoo xoj. Sàmm sa kàddu mi ngi nii. Sàmm sa kàddu crie sa rage, mer ba futt la ñu def. Nee nañu nag le 30 rendez-vous bi bien boo ngeen xam ne nee nañu di ngeen gis loo leen mës a gis. Sàmm sa kàddu ci l'Indépendant yéenekaay dal nañ ci kaw nguur gi fi nekk. Waaw, ci nanu tegee loxo ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany. Ana Odia?
Am na fu ma lii ñu naan Anta Babacar nee na moom kenn du da ca des gannaaw.
Waaw, xam naa Man am naa si koo xam ne ci diaspora bi la nekk, nee na ma moom fa la dëkk.
fa dëgg ma nga ca kanam.
Képp ku bëgg foo loger foofu rek, nañ ko woo téléphone.
Ah bon?
Waaw, nee na képp ku bëgg foo loger jour ba, nañ ko woo téléphone.
Mu jox la këram.
Moom mu géré ko. Kooku moom nekk Nee na parce que loolu lii mu gis ñu dund ko foofu, ñoom moom mi dëkk, ñoom mi dëkk Tamba, ay mbokkam dëkk fa.
ñu bëri pare nañ pour génn seen kër yi.
Am na si kër gorom sax def naa miir ba la wax ne daa màbb. Nit ñëw di leen dimbali. Lii fekk ko si. Nee nañ kenn du leen gën a gore. Moo ko wax. Déthié Fall nag pris dans le piège de Sàmm sa kàddu, ndeysaan. La coalition avait vu venir, loolu la laa lay sa wax. Nee na gisoon nañu lépp, dañ ñëwoon cell di ko xaar rek mu teg ay pexeem. Dernière conférence de presse bi, leader bi alerté nañu woon. Il n'était plus visible aux rencontres et n'avait pas commenté donc l'arrestation de Bougane. Waxu ca. Un marabout Mbacké Mbacké a facilité donc son rapprochement avec Sonko après sa sortie. Ba tey baax na, moom nee na tey dina def point de presse. Ñoo ngi xipp suñu gët di xool. Sàmm sa kàddu nag mer nañu ba fut. Serigne Mountakha nee na dinañ tabax 200 logements yu nga xam ne dañu koy jox ñu nekk ci mbënd mi. Loolu nag lu rafet la. Mi ngi nii, lii de la Bougane di def, ñu lii moo ko ci fekk.
Loolu tàmm def de.
Waaw, moom la tàmm def. Mi ngi nii, Madiambal Diagne, ancien PCA des écoles de Yaf Selim: la disparition du Gulen est une grosse perte pour l'humanité. Très bien, Madiambal mu wax ci loolu. Ana Odia? Ana Odia? Ma bàyyi leen ak après Simon mu ànd ak yéen. Xam naa ne namoon ngeen ko nag fu mu nekk, waaye moom moo leen gën a namm. Odia, boo ma ko mënee jox rek fii ci kii bi. Voilà, mi ngi nii. Odia nag dafa ñëw ci Déthié Fall, Déthié Fall bu Sàmm Sa Kàddu ak Déthié Fall bu Pastef. Ani ban Déthié Fall la ñu war a jox nopp? Mi ngi nii, libéré Bougane.
À quel Déthié se fier?
Waaw, à quel Déthié se fier? Fu mu nekk nii, Bart ak kekka la Pape Djibril Fall forcé nañu ko nag par force, kii téye loxo bi, kii téye loxo bi. Beneen ba ca des, gis nañ Déthié Fall ak ki nga xam ne moom mooy Sonko ñu toog. Mi ngi nii. Alors ban Déthié Fall nag lañ ci war a bàyyi xel? Politique gu Sénégal fii la toll. Su dee soob na borom, kon nag ëllëg la ma ñëwaat jàkkaarloo yéen, jotaat leen yéenekaay yi xëy fësal.